Nee na mu dem ba yàgg mu ñëwaat fi, sëñ Uda Siré ko doon nettali. Nee na mu dem ba yàgg mu ñëwaat fa, ma ne ko laaj ana soxna, mu ne ah soxla soxla soxla, Yàlla lijjanti ko bu yàgg ba la nga ma waxoon baa ko defee rek la Yàlla lijjanti ko. Nit ñi dañoo xamul seen borom Yàlla ni mu jegee ab jaam. Fa inni qarib la wax, wa ida saalaka ibadi anni fa inni inna rabbi qaribun mujibun. Xoolal, xaaral ma joxe niiral fii. Su ma composé sa numéro bi yow léegi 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 ñu xam ne woo naa la, léegi itam nga xam ne woo nga ma. Am déet, da nga may daal di jël fa saasa, ndax xam nga ne maa ngi lay woo. Suñ boroom a gën a jege lool de, wa nahnu aqrabu ilay min habli. Boo gisee fii ma fi tarkiis mooy damaa bëgg nit ñëpp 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 ñëpp, ñaar ñu ñàkk dañuy bokk yalwaani, ñaar buñ bokkee ñàkk dañuy bokk yalwaani, bu kenn ki yalwaan moroom ji. Yaa ayyuhan naasu jeex na, wallahu alganiyu wa antumul fuqara. Loolu ca mujjug suratul Qitaal la ko Yàlla sabra wax. Yàlla mooy ki nga xam ne moom képp ku ko.